Jigéen dafay souffrir lu bari. Jigéen dafa ragal trop. Dundu jigéen yombul. Su laajee, laaj na, waaye bu tëjee gémmiñam, dee na. Su waxee, ku bon la. Su noppee nag, ñu ni lan lay xalaat ci lu bon ci xolam. Dina patienter, reste tranquille ba ca mujjantal ga day dee ni xaj. Day gis danger buy ñëw, mu jëlal ko boppam ci loxo, waaye day dee méprisé. Dundu jigéen yombul te difficile na lool pour nga gis ku mën a comprendre jigéen. Te dans toutes ces choses là buggul ku ko dimbali. Oh, dundu jigéen yombul, ndax léeg-léeg nag mu daj ci góor góor jëkkër joo xam ni dafa irresponsable. Bu boobaa nag moom ak ay doomam mu am problème. Dina sëy ak góor goo xam ne dafa baax te responsable, te it su boobaa moom ak ay doomam dinañ sonn. Dundu jigéen lu metti la. Pour ñenn ñi, jigéen dañ ko war a respecter, waaye ñeneen ñi dañu yaakaar ni jigéen esclave la. Pour ñenn ñi, jigéen dañ ko war a bambaane, neexal ko, waaye pour ñeneen ñi, jigéen dañu war a dox ci kawam. Dundu jigéen yombul. Ñaata jigéen ñoo sëy am mbégte lool ci seen xol, waaye saa bu guddi jotee dañuy jooy ci seen xol yi te seeni jëkkër xamuñu ko. Jooyuñu ndax seen jëkkër daf leen di maltraité, waaye dañuy jooy ndax dañoo commencé di fay nànk par nànk. Dañoo soxla temps, te suñ leen joxee temps, xaalis du am, waaye it soxla nañu xaalis, te buñ leen ko joxee duñu am temps. Dundu jigéen dafa compliqué. Su amee ay doom am na problème, su amul ay doom it am na problème. Te li ci gën a metti, jigéen ñu bon ñi dañ leen di jaawale ak jigéen ñu baax ñi. Dundu jigéen metti na, waaye bonooru jigéen mooy mu doon mu am soumission ci jëkkëram. Jigéen juy soumis ci jëkkëram mooy jigéen ji nga xam ne day réussir ci dundam.